Met waaw, naka mu?
Lam
Yaa ngi jàmm?
Loo nekk?
Sinon nag am tëfe. Waaw booy, kon yow lu yëg koñ ba xamoo ko yow?
Ban koñ?
Booy met, koñ ba foo sànni mat mu tàq booy.
Koñ moom chaque jour ak la fay xew.
Booy, sa gel bi. Raxam bi la gars yi kidnap.
Binus.
Raxam bi la gars yi kidnap.
Non, ba li ngay wax yow.
Booy, dibi suba ba léegi.
Ban gaan moo kidnap? Xanaa xamuma.
Mooy gaan bi nekk koñ bi te mu ñàng rek te kanam bi mel ni bulldog.
Maa ko mën, formation laa def.
En tout cas xaw ma formation nga. Instant lu ñu mun a gaaw def ko booy.
Formation laa def, formation.
Sinon booy, gaan bi dina rey sa.
Dama koy cuub ba mu rek.
Xoolal instant yi dégg naa.
Fa la nekk, fa la nekk.
Waaye ñaar lañu wax moo ngi nekk depuis suba ba léegi ñoo ngi wër.
Instant ni ma jaar ñu xool.
Waaw.
Baal ma fekk.
Man instant yi xoolal waay dafa
Ngay jéem a dof dof comme lu may ñëw sa gàll di la jox xaalis pour nga wol ma booy bintaas. Ngay jéem a dof, dégg naa am na benn booy buy ñëw di ko kepp te yow waxoo ma dara. Yow laay wax, ngay jéem a dof dof. Dégg naa am na benn booy bu fay ñëw bu tudd xaw ma Ahmed lañ koy wax, booy bu tapet boobu di jéem a dof dof.
Eh, kii du Sidi gaan. Waaw, looy def fii gaan? Looy doyee booy bi koy kidnappé?
Man maa ko kidnappé te su ma amul lu mu bëgg booy bi du ko jóge. Di wax ngay jéem a fen, di jéem a am looy jéem a teg. Toogal, toogal, toogal.
Sama yaay moom ma yónni.
Di wax ngay am jéem a teg naan da ngay ànd ak Wally Seck ak di ànd ak ay Sidi Diop di jéem a dugg naan sama yaay moo la yónni. Boo waxee dama lay jam léegi léegi.
Fii de ordre dafa gaañ maa ne ma hôpital dañu sama benn jigéen.
Yaa mën a duul.
Yaa may gaañ.
Fi nga nekk di jéem a fen, dégg naa yow yaay jël benn boy bu ñu naan bin kii Binta, ngay jéem a dof doflu.
Man maa am fit bu koy doxaan.
Gis nga boy boobu, boo génnewul si moom xoolal dama lay faat.
Baal ma, baal ma waay, sama yaay.
Jant bi laa lay jéem a muur, ngay jéem a dof doflu, da ngay noppi samay wax. Te gis nga xool bu ma la gisatee foofu wala ñu tase foofu di nga xam lépp dëgg la. Jugal nga dem.
Eh Lam. Baay, nu demee nii baay?
Nice.
Ça va?
Loo nekk?
Ba gis nga ko?
Waaye yow gars bi dama koo jàpp, dama koo cub. Gars bi ngi toll, dama ko jàpp, dama ko dóor ay épercule laa ko dóor.
Kon
ay maa jël. Man libéré booy bi. Dama ko dóor mu sonn.
Booy naanaan nga quoi.
Met, yow koo cuub?
Gaan bi.
Yow Met, yow ñu jàpp la dóor la ba ngay bëgg a dee.
Moo tax ñu bàyyi la de.
Gannaaw xool li. Yow
Met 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 met, del wax dëgg.
Bàyyi fa.
Mais sa yére baa ngi nii jaxasoo nga ne ngaa cuub sa waay.
Yow nga ne yow yaa cuub yow. Yow ñu dóor la ba ngay mel ni pan. Ba fee nga ñëw fi naan da ngay cuub nii.
Non met met, sa fen bi war nga kaa wàññi quoi.
Yow Nga ne yow defal na deuxième, yow nga ne yaa ma libéré yow. Yow xool, man maa rëccal sama bopp ba daw bàyyi la foofu ñu lay cuub, nga ñëw ne yaa cuub nii. Waay yow déggal.
Non Man xale bi damaa jaaxal quoi ah.
Gënal fi waaw.
Ki day fen rek mais maa gaa ñëw Sidi booy. Non ma nañ dugg booy. Dama fa mën a fen quoi.
Booy bi man daal maa nekk doomu raam rek. Gars bi jàpp na ma, dóor na ma dóor yu métti gars yi. Xam nga lu ma jàng lépp moo ma réer. Te man karatéka la. Gars bi sax damaa dóor, xool nu mu resalee sama yére bi, xool nu mu ko def. Lan laay wax waa koñ ba, lan laay wax waa koñ ba instant yi, lan laa leen di wax? Dóor na ma rek.